الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رضي الله عن القطب المكتوم وبرزق المختوم خذ السمداني أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla julli ci sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat ci ñu darsu Faakihatu Tulaab ci téere bu mag bi Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem te boole nañu dëgg dëgg ci taalibeem yi. Mu ne waxoon na la ne diggante xaq sëriñ taalibe bi ak sëriñ bi, yaxfaduhu fi xaybihi ka xifdihi xuduruhu wa qalbuhu fi laxdihi. Yaxfaduhu na wattu sëriñ bi fi xaybihi ci faddoom, maanaam sëriñ bi su fi nekkul. Faddu mooy koo xam ne ci nekk fii dafa tukki wala mu dem feneen foo xam ne ci ñaar bokk leen xadara léegi. Ka xifdihi comme ni teewee rek, comme su teewee, maanaam sëriñ bi nekkam fi ak nekku fi na nga leen yemale, parce que sëriñ kenn doo ànd ak moom loolu ngir Yàlla. Xam nga sëriñ du Yàlla, ku mën doon doo Yàlla, yaa ngi dégg? Te Yàlla gëm gi nga war a jëm, xam nga gis dara gëm ko, loolu du gëm. Yu'minuuna bil ghaybi, foofu la yëfi nekk. Li ngay gëm day fekk loo xam ne teguloo ko bët. Yu'minuuna bil ghaybi, alladina yu'minuuna bil ghaybi la Yàlla wax. Yaa ngi dégg? Ñi gëm dëgg dëgg mooy gën ngay gëm doo ko teg bët, ba pare nga am yaqin nag gëm naa ko xaqiqatan, mooy jëm Yàlla ja. Soo bëggee jariñ ci Yàlla nag, lépp képp koo ànd ak ci Yàlla tamit noonu nga foofu nga koy teg. Su sëriñ bi teewee ak su sëriñ bi tukkee tamit sawaa'un min, na nga yemale lépp. Lam daan def ci teewaayam su fi génnee tamit defal loolu. Xuduru, parce que su lu ñu xamee ne yow ànd bi nga ànd sëriñ bi Yàlla tax wala ngir jëmmi sëriñ bi, fekkee jëmmi sëriñ bi kese la amul njëriñ. Mais dafa am lu nekk ci sëriñ bi, mooy wilaaya gi nekk ci moom, Yàlla ji, loolu ngay sàkku. Dana wax ci biir na la même sëriñ amuloo droit ànd ak moom ngir dama bëgg wilaaya, ngir dama bëgg ak déedéet, yow ànd la moom rek li wëj illaahi. Militaire bi su gisee maanaam militaire wala seefa nu muy def, du toj toj boobu pour ñu yokkal garaat la, ñu yokkal ko sareeram la, dara tax ñu yokkal ko sareet bi, loolu tax ñu yokkal ko dara. Mais yow orma bi ngay orma sëriñ bi tamit loo ci bëgg lu dul Yàlla, bu ci bëgg sëriñ bi jox la tur Yàlla, wala sëriñ bi ne la nii, wala sëriñ bi ne la naal, bu ci soxla lenn li waji laay rek. Dana ko wax ci kanam. Wa qalbuhu fi laxdihi, xolom bu mu dañ benn laxda di gelmati sëriñ bi. Moo tax foo toll rek, man xalaat naa taalibe Cheikh boo xam ne mën naa xëy suba ba ngoon jot te doo xalaat Cheikh Tidiane, day am di. Imagine yow nga xëy suba ba ngoon jot te benn teewloo ko ci Cheikh Tidiane, yaa ngi sa mbir boobu na taalibe Cheikh la, loolu sëñ bi caaxaan la. Ndax min jumlatul umuur yi mbir yëpp kay taxaw mu ngir mu mat barakatu mi amee ci barke sëriñ bi. Jàppal na yow loo am ci barke sëriñ bi nga ko amee. Ma qad am ma ci li lépp loo am rek jàppal na yow ci barke sëriñ bi nga ko amee. Loolu mooy dëgg-dëgg taalibe. Lépp loo am rek jàppal na ci barke Cheikh Tidiane nga ko amee, barakati Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Waaw, yaa Cheikhana Ahmad Tidiane maljaana, kooku mooy alal wasaili fi rahmani maljaana fi hada zamanu zamanu hala jumlatina fi kulli yawmi ma naxsha wa yaxshana. Ku wax loolu du Cheikh Seydi Hadji Malick, xam nga kooku di jaayal de. Waaw kay, yakruhu nasib man képp koo xam ne wala man lépp loo xam ne yakruhu sib na ko moom sëriñ bi lu mu bañ ba bañ ko, waxuma bañ bañ. Moo tax nag sëriñ bi dañ koy tànn, du sëriñ boo xam day topp bànneexu bakkanam nga topp ko bànneexam da ngay sànku de. Day fekk sëriñ bu mat sëkk sëriñ, lu mu bañ day fekk loolu Yàlla bañ na ko, kon nag lu mu bañ rek bañ. Dégg nga wax bi? Moo tax nag sëriñ bu nga wékku ci moom mën a jariñu, il faut que nga xool ki ngay wékku kan la. Bul ko wékku rek ci ay yaama neex, parce que yaama neex bànneexu bakkan la toujours. Maanaam fi ngay wékku il faut que nga xool ne lii li wëj ilaay Yàlla ji nekk ci moom moo tax mu wékku ci moom. Moo tax daay man doo gis ci moom lu dul Yàlla. Wa yatraduhu na ko dàq. Yuxibu na bëgg man képp man lépp loo xam ne yuxibuhu bëgg na ko moom sëriñ bi, lépp lu sëriñ bi bëgg nga bëgg ko.
Sëñ bi fekkee day dafa ñeme jaamu Yàlla, ñemeel jaamu Yàlla. Sëriñ bi dafa bëgg jàng alxuraan, xam nga ko ci moom, fonkal alxuraan. Sëñ bi dafa bëgg di dem jàkka ja, del dem jàkka ja. Cheikh na Tijaan yi fa mu daan jógee Daaru Miraaye ak Zeye Cheikh Tijaan bi, képp ku fa dem xam na ne diggante boobu noonu du diggante bu jege de. Ba pare ay montagne la boo xam ne ci yow mii soo fa doxee ñëwaat tisbaar tàkkusaan da nga lijjanti, su amul benn dara Yàlla doo delluwaat. Te Cheikh dund na 80 at, 80 ans, musul taata jàkka ja. Yow nga ne bëgg nga Cheikh di taata jàkka, kon yow bokkoo ci ñu bëgg lépp lu sëñ bëgg, di def li sëñ bi bañ. Lu bañ sëñ bi bañ mooy ñàkk dem jàkk, bañ ko. Sëñ bi li mu bañ mooy ñàkk fonk sharia, bañ ko. Nekk ci li sëñ bi nekk, lu sëñ bi nekkul bu ci nekk, mu jeex. Wa yaqsiduhu, na ko na jublu ci loolu. Yaraa na fasu xolam, alladi lépp loo xam ne naa la am na ko minal xayraati ci yiw duniyan ci àddina waxoon ak alaxira, naax woowu mi ngi ko amee ci barke sëriñ bi. Saal bi day war a fas ne lépp lu ma am ci àddina alaxira ci barke sëriñ bi laa ko xam amee. Xaliyaat yi dana dikkee ci barke sëriñ bi. Moo tax ni ngay tawasul bi ngay def ci sëriñ bi mi ngi dellu sa cofeel, maanaam noo toll sa cofeel nu mu toll si sëriñ bi nag, sa dogu noonu lay toll. Am na ñoo xam ne suñ dogu léegi-léegi day am, parce que seen dogu, seen cofeel mu àgg foofu. Am na ñoo xam ne da ngay dogu nii te fekk yow dogu gi du am, parce que ci yow la, yow sa yaa am problème. Dégg nga wax bi? Lu si topp duniyan woo xola naax woo xariyaati kazalika no alal iraadi ci dummoyu wa jafaay ak beccingal yasbiru na muj daay man faw bi la xafaayin. Lépp lu sëñ bi beccingal du mooyu ko, na nga muñ loola, du mooyu ko. Yaa ngi dégg? Mu ne wala yaqul liman lima li qawli rajisi, wala yaqul bul wax mukk sëriñ bi wax ba nga ne ko lu tax mu wax nangam. Lima mooy sëriñ bi wax, maanaam lu sëriñ bi li mu wax lu tax mu wax ko. Wala yaqul lima li qawli rajisin. Yaa ngi dégg? Ci waxu aji rajas ji. Ataahu Yàlla na may ko rabbi suñu borom ahsanal jawaïs yi gën jaa rafetu fay. Saa maa ne dafa maanu. Gis nga day wax na la bayit bi moom waxu ko. Moo tax mu ne waxu aji wax ji rajas ji li mu wax mooy kooku lu mu wax dane wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama. Wa man yaqul képp ku wax li cheikhihi ñeel sëriñam hada lima lu tax nga wax lii wala lu tax nga def lii, lam yantafi du jëriñu. Waaye ban sëriñ ngay wax loolu? Sëriñ bu ma sëkk su defee dara da nga xam ne lam def yow yaa xamul fu mu nekk, yow yaa xamul fu mu tegee, maanaam yaa xamul fu mu tegee sax, wala yow yaa àggu ci niveau boobu. Mais ab sëriñ lu mu def war naa leeral fan la ko teg, parce que fekkee na def nga dara te xamul fu mu tegee, loolu moom ak dëngate la. Dégg nga wax bi? Ab sëriñ lu mu def, Seexu Tijaan dane lépp loo leen moo dégg maa ko wax wala maa ko def, dem leen ci sharia te mooy alxuraan ak sunna ngeen xool ko ca. Sëriñ tamit ñaar yi lu mu ci def tamit dafa war naa am teguwaay alxuraan wala mu teguwaay am teguwaay waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yi ci amul dara rek waxu bakkan, bànneexu bakkanam la bu ko topp. Moo tax nag yëf yi yu sew la, xam-xam la laaj. Lam yantafe du jëriñu minu ci moom bi ma taalama ci li moom xam. Wa in yukallim yaxmilu lkalaama zahiruhu wa yattaqi lmalaama. Wa in yukallim nam wax na yaxmil na nga yel kalaamuhu zahira, zahir bi rek ni mu ko waxee noonu jàppee ko noonu. Waaye bul naana lii la si jubloog nii la ko jubloog, xam nga soo ko defee loolu yaa ngi indi problème. Maanaam zahiru wax bi ni nga ko déggee, zahir boobu noonu yem ci, bul taawil, bul dugal fii, bul génne fii. Moo tax mu ne wa in yukallim na wax na yaxmil na nga yan kàllaamoo waxam ja zahira ja zahir ba, wa yattaqi na nga teet almalaama yeddeel, ndax loo ci dugg rek mën nga am yeddeel ci kanam suñu borom. Mum tasileen nga aji tembu tem mooy nga teg tànk ci ndigal sëriñ bi. Yaa ngi dégg? Waaye nag gis nga lu tax lu mu la wax tamit dana la indil tamit solution. Waaye nag illa idal qarainu, lu da nga am xarina bu wér ne sëñ li wax ji kat nii la demee.
Wala wax di kat nii la war a demee. Sëriñ bi moo juum. Xam nga sëriñ du Yàlla, du yonent. Yaa ngi dégg? Su amee xarina bu wér, xarina boobu noonu nag moom ngay topp, doo topp wax sëriñ bi. Cheikh Tidiane nee na sa noon su la waxee dëgg ba nga jàpp ne kii sama noon la, nga weddi dëgg ji, génn nga ci lislaam, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Am déet? Ala xaqu wallah. Sa xarit tamit su la waxee ay fen, kii sama xarit la, ba nga gëm ko, génn nga ci lislaam. Yaa ngi dégg? Kon nag del topp dëgg rek. Tasrifu ak soppeekom, wa da'i na nga bàyyi nga wa daati nga na nga wa albawaatina baatin yi, na nga bàyyi baatin ba. Mu baadiran li kulli ma qad amara, mu baadiran na nga gaaw li kulli ma lépp loo xam ne qad amara digal na ko moom sëriñ bi, lépp lu mu la digal nag na nga ca gaaw. Xaaral ma def lii ak maam rawaan. Da nga gis muqaddam Cheikh Seydi Hadji Malick, da ngay gis koo xam day tukk si ndab, di dugg ci bool di lekk, ñu ne ko kuy kaay uyu sëriñ bi, du sol dal tibba ñëmu ko sax mi nam ko fekke woon noonu la jógee départ. Moo tax mu ne mu baadiran li kulli ma qad amara, na nga gaaw ci lépp lu mu la digal, na nga ci gaaw. Yaa ngi dégg? Mu laaziman bi wirdihi xaytu jara, mu laaziman nga taxoo nag bi wirdihi ci wirdo wi, xaytu jara fu mu fi gaaree rek, fu mu fi jotee rek dóoral mu dem. Dégg nga wax bi? Cheikh Tidiane wirdoom bii fu mu jotee def ko ak na nga ko war a defee, sàmmante charte ya, laab ga, waxtu wa, def ko na nga ko war a def, deneen si dem sa yoon. Xam nga dafa simple. Su julli jotee nga dem jàkk julli. Xam nga tariixa bi amul lenn lu ci compliqué wala lu ci sonal doomu aadama, amu ci. Wirdo loo yéex yéex 30 minutes nga door ko mu daanu. Wasifa loo yéex yéex 30 minutes, 40 minutes nga door ko mu daanu, nga dem doxee say soxla. Min xayri xalwatin wala i'tizalin. Amul dugg xalwa, amul dama jàpp fan yi dama nekk ci dara, amul dara. Da nga koy def li ngay def, dem doxee say soxla. Kon nag xaytu jara rek, mu laaziman nga ettaqo bi wirdihi xaytu jara. Tajassusun alal axwaali nag, di agent secret wu. Tajassus mooy agent secret wu, di lëñ bët mbir yi alal axwaali. Fa zaaka mamnuun, lu ñuy tere la. Lu nekk nga bëgg koo lijjanti si sëriñ bi. Ku sëriñ bi wax sax nga bëgg lijjanti sëriñ bi, lu tax lan lay wax ak kii ak lan la seex ak kii, dañ kumpa. Kenn du ko def ci diggante sëriñ bi, du ko def ci diggante taalibe bi, du ko def ci diggante moom sëriñam. Fa zaaka mamnuun bi kulli xaalin nag. Duxulu xalwati tamit bila idxaali, bila, yaa ngi dégg, dugg xalwa soo koy def tamit na nga ko defee ci ndigalam. Ah, sëñ bi man dama bëgg a tëju xalwa, mu jox la ndigal, jox la xalwa, jox la ndigal. Nee na lii min mujibaatil xayni, bokk na ci li waral dee. Ngay gis xalwa boo xam ne ci da nga koy dugg dof, wala feebar dal la ca, wala ixlaali ak yàqule faral di, parce que turu Yàlla su la yàqee kenn mënut laa defar. Bëri na ponk ni indi sëñ Babacar mu ne si fi loolu Alaaji Mansour, sëñ Babacar Alaaji Mansour la la daan envoyé. Parce que turu Yàlla léeg-léeg su la yàqee daanaka ñu bëri mënuñ ko, maanaam yow pare nga. Su ko defee nag yow ndigal loolu ngay jot nag, parce que ndigal li mi ngi nekk ci dépendre gi sëñ Babacar joxoon la ndigal. Su la joxee ndigal rek, soo demoon ci waa ji nga xam ne ci daanaka sax mënul dara sax, kooku mën naa lijjanti mbir yi. Kon nag sëriñ bu mat sëriñ su joxee ndigal rek loolu day sotti. Moo tax in yastakina cheikha fi sitara yantaziruhu isna lahu lwaqara. In yastakina nam sëriñ bi dafa dëkku a cheikhu a sëriñ bi fi sitara si sutura, maanaam saatir la nekk ci biir néeg bi. Yaa ngi dégg, su rido bi la wàcce rek bul dugg de. Yantazir na nga muñu ko al isna ndigal la woon ne ko waqaara ak wegel laa wax nag. Taxaw ci bunt bi, ñëw jàkkaarloo bunt bi ne bu ko def da ngay def tafu nii, asalaamaaleykum, parce que soo jàkkaarloo bunt bi mën ngaa gis la wër a gis. Dégg nga wax bi? Wala yazuruhu bul ziyaara sëriñ bi bi xayri tuhrin ci loolu làpp xadaratuhu xadaratu waalil qahri, ndax adaral sëriñ bi adaral Yàlla mi méngoog noteel la lépp. Dégg nga wax bi? Ab sëriñ bu ma sëriñ, yow taalibe bi bu ko ziyaare ji te yoruloo njàpp. Wala yazuruhu bu ko ziyaare bi xayri tuhrin ci loolu laab Xadaratuhu xadara sëriñ bi, xadara waali qaari mooy xadara Yàlla mi méngoo lépp. Soo yoru njàpp bu ziyaare sëriñ bi, ndax xadara sëriñ bi xadara Yàlla, te xadara Yàlla kenn du fa dem te yoruloo njàpp. Dégg nga wax bi? Soo amul njàpp lu mu sëriñ bi kii bu dem di ko ziyaare, yeesalal njàpp ba pare doo dem jàkkaarloo moom ziyaar. Kulli xaale nag, fi kulli xaale nag, yoxsina zunoona, yoxsina na nga rafetal zunoona sa njort bi ci sëriñ bi. Da ngay am njort lu rafet ci sëriñ bi, bul njort lu ñaaw mukk jëmee ko ci sëriñ bi. Dégg nga wax bi? Gaza ni ki ni yaf alu lay def as-saadiquuna, way dëggu ñi, ñi dëggu nii lañ koy doxale. Wa qaddima na nga jiital mahabbata cheikhi, bëgg sëriñ bi, ala mahabbatil xayri, ci bëgg keneen. Maanaam daal yow Cheikhu Tijaan na nga ko bëgg bëggeel koo xam ne doo ko bëgg kenn, kenn génn ci nag. Soo ko defee tana la nga am kullal ula, bépp kawe. Cheikh Mamadou Damrawi ñëw ne Cheikhu Tijaan laaj ko tur Yàlla, mu ne ko bul sonal sa bopp, sopp ma rek, cofeel gi nga am ci man moo ëpp doole tur yi ngay laaj. Kon cofeel gi ngay am ci Cheikhu Tijaan ci la lépp dajee, ci la lépp nekk li nga xam ne ci moo la mën a jëriñ. Cofeel googu moo la yóbbu foo xam ne ci loo man di def, su amuloo cofeel googu mënoo àgg foofu noonu. Waaw, kon ñu yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa mel ne
الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم